Sëriñ bi, ci turu Baye Sëñ Jóob Muxtaar ak sa waajur bu baax wi, soxna Maam Buso Mbàkke, nun waa section Touba ñu ngi lay nuyu ci sa tur wu tedd wi ak sa sant wu sell wi. Di nuyu itam ak a ziyaar kilifa yi nga jataayoon ñépp, di la jottali ay baat yu gàtt yu bàyyi ko ci section bi. La ca jiitu mooy nun waa section Touba noo ngi àndandoo ñun ñépp di sant jëwriñ ji nga teg ci sunu kanam, cant gu amutub ab, muy bàyyi Sëriñ Jóob Muxtaar ak soxna Maam Buso Mbàkke. Seenu doxin ak seenu melokaan ak seen jëf ak seeni wax dara naqarewuñu ci. Sëriñ bi, section Touba bépp a ngi àndandoo di la sant cant goo xam ne buñ xamee fu mu tàmbalee itam xamuñ fu mu yem. Sëriñ bi, section bi nee nañ seen xol sedd na guy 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 guy, seen xel dal na. Sëriñ bi, fàttewoo kenn, fàttewoo kenn, fàttewoo sax alamul islaami bépp bay fàtte say soppe wala ngay fàtte say taalibe. Waaye nun waa Touba de, ñun waa section Touba, fàttewoonu. Sunu xel dal na, sunu yaakaar yokku na, suñu xel set, suñu xol sedd na. Sant nañ baax. Cant gii ñu sant kat, ñun waa Touba yóbbaale nañ ci mbooleem ñi nga xam ne yow sa jëmmi bopp yaa dox seen digg ak sëñ Touba. Santaane la ñépp, ñépp la sant, ñépp la gërëm. Ku mën a wax ngay dégg ak ku mënta wax ngay dégg ci yem. Amul kenn ku la yaakaar, amul kenn ku sab soppe te sa xol seddut, sam xel dalut, sa yaakaar yokkut. Siggal nga ñépp, sagal nga ñépp. Yal na la Yàlla, yal na la fi Yàlla yàggal, yaa mbooloo mi nga àndal te nga wér. Sëriñ bi, section bi nee nañ maase nañ ñoom ñépp ci yeesalaat seenu njëbbal, yeesal nañu seenu jaayante. Niñ ko baaxoo waxee at mu jot itam, engagé waat nañu ci sa gannaaw. Duñu dëpp, duñu daay, duñu yokki, duñu arrière. Loo wax lu mu mën a doon danañu ko def insha allahu taala. Te ñun kat nattable wuñu ne doo sant kenn lu mënee fut, lu mënee fut, nattable wuñu ko. Moo tax loolu sant rek mën nañ ko te danañu ko def. Sëriñ bi, nun yow rek lañ yaakaar, yow rek lañ wóolu, yow rek lañ doyloo, ci yow dong lañ jébbulu, yow dong nga dox suñ dëgg sëñ Tuuba. Sa kër gii lu fi amut mën nañ koo muñ adduna ak àllaxira. Sëriñ bi, duñ la jaawale kenn. Ahibaahul Xadim gii jaawale wuñ la kenn. Sant Yàlla la ñuy def mi nu booleeg yow, ndax bu du woon ak yow xamuñ fu ñu jëm. Sun xel set na guy, sant nañ Yàlla ci boole gi nu boole ak yow, Yàlla na yàgg. Sëriñ bi, waa section Touba nee nañ ñi ngi lay ñaan nga sàkkul nu ci sa borom mi tëlewul dara. Képp ku sukk jébbul ci yow mbaa muy sab soppe.
Lépp lu mu la yéenee defal mbaa nga sant ko ko, sa borom may ko kattan, tëbb ko kattan bu mu ko manee ni nga ko bëgge. Loolu rek mooy suñu bëgg-bëgg. Nun danoo bëgg nga sàkkul ñu ci suñ borom, sa borom mu dimbali ñu ci lépp lu nuy may sa ngërëm adduna ak alaxira. Loolu rek lañ bëgg, loolu rek, sa ngërëm képp lañ bëgg, bëgguñu leneen. Sàkkul ñu ci sa borom lépp lu nuy may sa ngërëm rek, ñu sax ca dàkk te bañ a dellu gannaaw, bañ a arrière, bañ a werante, bañ a sikk.